Fidèle internaute sanslimitesn.com, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di dalalaat ak jàmm, di dalal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdou Mbacké, nekkee fële na la ca Nord Foire, ginnaaw armeel Yoff yi, wala fi gën a jige rek muy en face centre aéré BCEAO. Balaa ñuy waxtaan ak moom ci ponk yi ñu fi indi tey, dañ koy daal di bàyyi rek mu sànni ci ay kàddu, nuyoog mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan. Serigne Abdou Mbacké, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hammasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Xawnaka yaa muhiinu wa bika nastainu. Xawnaka yaa muhiinu wa bika nastainu. Xawnaka yaa muhiinu wa bika nastainu. Rabbi yasir wala tuxassir. Rabbi yasir wala tuxassir. Rabbi yasir wala tuxassir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam, Serigne Abdou Mbacké. Tey nag dañu ñëwoon seet si la pour waxtaan ak yow ci ponk yoo xamante ni moom ngay liggéey di ko jëriñ askan wi. Premier point bi rek lañ la bëgg a laaj mooy li nga xamante ni moom moo di wàllum seet, ndax dafa am ñaari façon yoo xamante ni moom nga ciy def, muy seetu rawxaan ak li nga xamante ni moom moo di listixaar. Yan leeral nga ñu ci mën a jox?
Waaw, bu fekkee jaamu Yàlla bi nga xam ne listixaar moo ko gënal, dañ koy listixaaral, jël turam ak turu yaayam, fanaanoo ko ba xëy suba, luñ ci gis rek wax ko ko. Bu dee seet bi nga xamante ni nag Yàlla dogal na ci seetu rawxaan lañ koy def, nga xam ne ci loxo ndeyjoor ngay tàllal, boo ko tàllalee ñu xool ko, boobu seetu jooni jooni la. Buñ ko xoolee, lépp luñ mën a nekk ci yow, biir ak bitti, danañ la ko wax. Waaye ñu baree bari dañoo xamul listixaar. Listixaar daanaka ñaare li ko tax a jóg mooy ñaare nga war a dugg ci soxna ne dama bëgg ñu listixaaral ma ko ba xam baax na wala baaxul, wala dama bëgg a jënd oto bii, ñu listixaaral ko wala baax na wala baaxul, wala dama bëgg a tukki, ñu listixaaral la yoon wi baax na wala baaxul, wala kër gi laa bëgg a jënd, ñu listixaaral la ko baax na wala baaxul. Loolu mooy istixaar. Waaye bu fekkee nit ki bëgg a xam biiram ak bitteem, kooku rawxaan daanaka ñaare moo la koy mën a wan. Loolu ñu naan seet. Waaye ñu baree bari dañ naan listixaar, ñaare bu ñu la listixaaralee, boo gisul luñ gisul li yiñ bëgg nga gisal leen ko, dañuy yaakaar ne da nga leen a seetalut. Fekk te yow listixaar dafa am lu mën a gis, daanaka xaajo rek la moo ko tax a jóg. Bu fekkee ne nag yeneen yi nga bëgg a gis nag, yooyu moom daanaka seet moo koy gis, muy rawxaan wala yeneen yu mel ni moom. Yooyu ñooy gis yeneen mbir yi, lu mel ni cat lu la gàllankoor wala yu mel ni yeneen ak yeneen, lu mel ni rab wala gàllankoor wala yeneen ak yeneen, kooku rawxaan moo ko mën a gis wala yeneen seet yu mel ni moom. Waaye bu dee listixaar, man boog ni ma ko xamee ak ni ma ko jàngee, ñaare mooy nga ne ma: "Ah, man de si ñëpp dama bëgg jënd oto, xoolal listixaaral ma ko, ma fanaanoo ko, xool ba xam baax na wala baaxul." Wala damaa bëgg a tukki, ma listixaar ko, fanaanoo ko, xool ba xam yoon wi leer na wala leerul. Wala dama bëgg jënd kër gi, ma listixaaral la ko, xool ba xam kër gi am na rab wala amul rab, wala am na lu koy yàq, wala dëkk nangam wala nangam ak nangam. Yooyu loolu mooy listixaar. Waaye listixaar pour mu mën a génne dëgg naan la naa ko yaakaar wala nii naa wala naa, yooyu moom man xaw ma ko ci listixaar. Waaw, xam naa ne daal ñaar yi moom danañ ci seet, danañ def listixaar fanaanoo, danañ def seetu jooni jooni bu rawxaan. Seetu jooni jooni bu rawxaan bi nag, macha Allahu taala, ñi ma koy defal moom ci kattanu Yàlla moom, bés bu ma la seetalee moom da nga naan lii amut, ndax danaa la wax ba nga wax la la nga fanaanoo daanaka, incha Allahu taala.
Dëgg la, macha Allah. Ba tey rek ci laaj bi, mu mel ni koo xamante ni dafa tëju, surtout ci wàllum li nga xamante ni moom moo di wërsëg, kooku nan ngay jëflantee ak moom?
Waaw, kooku moom li may jëflanteeg moom mooy njëkk dama koy seetal, ndax nit ki tëju, amoo droit nit ñëw na la dama tëju rek nga jékki-jékki rek bindal ko saafara jox ko ko. Déedéet, boo ko defee da ngay juum te la mu bëgg du ko am. Nit bu ñëwee dana dama tëju, da ngay jël sa seet nga seetal ko, xool rawxaana ko tëj wala liggéeyu ko tëj wala da doon mooy, ndax ñii yëpp day tëjaate. Am na koo xam ne rawxaanam day bañ mu mooy Yàlla. Bu fekkee ne da ngaa nekk di mooy Yàlla te sa rawxaan bëggul ngay mooy Yàlla, da lay tëj carrément, da lay tëj. Bu fekkee ne nag maanaam da ngaa doon koo xam ne si nii Yàlla dafa dogal ñu def la def la nga xam ne nit la mere, daal dem ci nit ne ko defal ma ko nangam, na sonn waaye bu mu am dara, kooku mën na laa tëj. Bu fekkee ne tamit maanaam tëju ay façon la, nit ki bu ñëwee waroo jékki-jékki rek yëkkati saafara rek jox ko, war nga ko xoolal ba xam kii li ko tëj lan la. Bu boobaa boo xasee xam lan la rek, boo ko ñaanalee rek ci kattanu Yàlla day daal tijjee ko. Macha Allahu taala, yor nañ fa ubbeeku yoo xam ne ni bis bu ñëwee ba xool la ba ne la lii la tëj ba jox la suñ saafara, incha Allahu taala, nam gën a gaawee da nga tijjee ko bu soobee Yàlla.
Macha Allah, mu mel ni li nga xamante ni laaj la boo xamante ni askan wi dañ koy laaj bu baax a baax, mu nekk loo xamante ni aussi sonal na leen ba jaaxal leen, muy wàllum impuissance sexuelle, maanaam wàllum ngóora. Am na loo xamante ni aussi mën nga ko ci.
Waaw, loolu moom dama koy bamtu, di ko bamtu, di ko bamtu, di ko bamtuwaat, di ko bamtuwaat ay yoon, muy ngóora. Ngóora moom suñ borom, damay wax ne chaque jour ci samay émission yu bare bare damay wax ne su fekkee ne ëllëg suñ borom am na lu mu may fayee, ci wàllu googu la may fay.
Ndax sama saal bii nit ñëw na fi tuur ay xéewal jooy ba sonn ne ma sama ñaari soxna wan nañ ma ginnaaw ngir bëgg maa ñaan baat. Ginnaaw Yàlla, Yàlla rek laa lay seedal. Ginnaaw Yàlla maa tax ñu nanguwaat a toog foofu. Ngóora moom maa ngi ciy liggéey loo xam ne du sunguf, du reen, Alxuraan la ak i turi Yàlla yu may composé jox la ko. Du loolu looy naan ay ginnaaw suba, ginnaaw wari suba. Te képp koo xam si ni Yàlla baaxe na la nga ñëw fi ak foo mën a jaar, boo ñëwee fi da nga xam ne maanaam suñ borom maye na. Ci kàttanu Yàlla la ma lay jox, bu ma la ko joxee ci kàttanu Yàlla, moo xam da ngaa def masturbation mu sonal la, boo ñëwee kooku 15 jours lañ koy traité incha allahu taala. Nga tuur ko ndox, sa sidit yëpp normalaat. Bu fekkee ne da ngaa def masturbation, dañ lay jox traitement bi nga di ko naan 3 jours. Boo jëlee traitement bi, da nga yëg ne sa sàkkara mel na noo xam ne si nii melu ko woon, insha allahu taala. Waaye bu fekkee ne nag nit ki nga xam ne si nii Yàlla dafa dogal rawxaana ko teg, nga xam ne léegi bu jubee soxnaam, ndax loolu day am, bu jubee soxnaam du man, te bu demaatoon feneen daal di man. Kon kooku moom dañ koy jox li nga xam ne si nii mooy mbiri rawxaan. Su ko defee insha allahu taala genn guddi rek la koy sangoo, mu daal di dañ ci moom ba set wecc. Bu fekkee nit ki ñu takk xale it moom, bu ñëwee ci salle bii du fi génn. Bu fekkee xale lañ la takk, boo ñëwee bu ma la joxee càngat ne la dema sangoo ko fee, boo ñëwaatee, boo demee seen kër, insha allahu taala da nga ma wone ma lépp mi ngi dox insha allahu taala. Waaw, ngóoru moom wax dëgg Yàlla suñ borom may nañu ci loo xam ne moom du ma ne nag ndax doxuma dem fépp, xaw ma li kenn ku nekk yor, waaye du ma ne nag, waaye xam naa ne daal am na lu ma ci Yàlla may loo xam ne ku ñëw fii moom da nga xam ne am na suñ sëñ Abdou am na lu ko ci Yàlla may incha allah.
Macha Allah, kàddu yi leer na nañ. Serigne Abdou Mbacke la ñu seet si tey fii nii ci Nord Foire. Dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko, askan wi koy seetaan ak internet yi nga xamante ni yéen a koy seetaan. Képp koo xamante ni rek soxla na ay service am, numéro baa ngi noonu ñu affiché ci écran bi, danga koy daal di composé rek. Boo ko woowee, bu soobee Yàlla, li ko suñ borom may say aajo dina faju bu baax a baax. Mu mel ni li nga xamante ni moom moo di cat dafa sonal suñu askan bu baax a baax, ndax da ngay gis nit kuy dox koo xamante ni dañ naan ko yow cat dalaa sonal, wala koo xamante ni day xëy di ñaan Yàlla na ma Yàlla musal ci cat. Kooku noonu bu ñëwee seet si la, lan nga koy jox?
Cat man li ma lay jox 3 fan laa koy dindi ci kàttanu Yàlla. Loolu suñu borom baaxee na ma ko. Foo mën di dem ak fu mu mën di doon, boo ñëwee boo jaaxlee ci cat, boo ñëwee ci 3 fan laa koy dindi. Te boo ko sangoo yaa may woone ma lépp loolu xam ne si maa ngi ko doon jàmbat ci sama yaram dañ na. Kooku moom suñu borom taw feexal na ma ko. Waaw, ndax boo bëggee xam Sëñ Abdou Mbacke mooy kan, mooy ki nga xam ne taalibe bi Sëñ Saliou moo ko tërbiyee ba muy doon xale. Joxoon ñu jox ko ko ba mu am 7 at. Ba 2008 lay doog a jógee ca daara ja. Lépp lu mu am ak lépp lu mu xam ma ngi ko xamee xel kom. Képp ku dégg mu koy waxee dana xam ne kii taalibe bi Serigne Saliou la, Serigne Saliou ko yaral boppam. Waaw, am na ci yu jagle yoo xam ne si ni dalay leer ne tërbiye ku baax moo la ko defal. Ba may am 7 at lañ ma jël jébbal ma Serigne Saliou. 2008 laa jógee ca daara ja, ginnaaw bi Serigne Saliou wàcce génne àdduna ci 2007 bi, 2008 laa fa jógee. Nga xam ne bari nañu fa nekk maa leen jàngal alxuraan, bari nañu fa nekk maa leen jàngal xasida, kuréel ñuy yëkkati. Sëriñ bi ràññee woon ñu ci wàllum daaj, mën a daaj, mën a jàng, ba nga xam ne kum gis ngay jàng sax danaan la xanaa Cheikh Abdou Mbacke moo la jàngal. Ñëpp xam ma ci. Am na lu ñu ci Yàlla may daal loo xam ne nii ci wàllum cat, ci kattanu Yàlla mi nga xam ne si nii dara tawu ko. Boo ñëwee fii insha allahu taala, cat lu mu garaaw garaaw ak lu mu yàgg-yàgg ci yow, boo ñëwee 3 fan lañ koy dindi bu soobee Yàlla.
Ba tey rek dañuy laaj li nga xamante ni moom mooy soxal askan wi à chaque fois, li nga xamante ni moom moo di wàllum am doom, jafe-jafe boobu noonu nga xamante ni góor da koy dund, kii di jigéen aussi da koy dund, nan ngay jëflante ak moom?
Waaw, am doom tamit kasaalika ni ki noonu. Am doom tamit boo ñëwee dañ lay xool. Sànq rek maa ngi ci am ku ma ci woo. Boo ñëwee dañ lay xool. Buñ la xoolee ba xam ne lii kat mbirum hôpital la, dañ naan la lii boo demul hôpital du faju. Su fekkee ne nag xool nañ la ba xam ne lii mbirum baatin la, rawxaana la ko teg wala yàq-yàq la ko teg, parce que am ni liggéey yoo xam ne bu ñu la ko defee doo am doom. Mën ngaa sëy fa nga nekk ba sonn doo am doom. Am na yoo xam ne si bu ñu la ko defee mën ngaa am benn doom, waaye pour nga amaat ñaareelu doom du yomb. Waaye lu ci mën di xew, boo ñëwee tamit dañuy jaar ci suñu xam-xam. Bu laajee seetu rawxaan, seetu rawxaan lañ lay seetal. Bu laajee fanaanoo listixaar, dañ lay listixaar, fanaanoo ko, xool ba xam lu waral jàngoro boobu. Waaye ci kàttanu Yàlla, saa suñ ko xoolee ba xam ne lii kat suñ domaine la, ñu ngi ndax ñu ngi ciy am ay résultat. Ñu ngi am ñoo xam ne si ni dem nañ hôpital bañ jàpp ba waa hôpital jàpp ne mënatuñoo am doom. Ginnaaw Yàlla, bu ñu amee doom ci suñ loxo bii la ko suñ borom jaarale. Kon nag boo ñëwee dañ lay jaarale ci yoon, xoolal la. Buñ la xoolalee danañ xam ba xam kii mën nañ ci moom dara wala mënuñ ci moom dara, incha allahu taala. Bu fekkee ne nag Yàlla dogal na ci domaine bi nga xam ne ñu ngi ciy ñaan di ci am ay résultat moom, incha allahu taala, bu fekkee gëstu nañ ko ba xam ne loola moo la dal, buñ la joxee suñ biteel bii ñuy joxe, incha allahu taala, balaa biteel baa jeex, ci kàttanu Yàlla suñ borom mën naa def tawfeex.
Macha Allah. Ba tey dañuy des ci question boobu nekk tiré ci benn boo xamante ni xale yu jigéen yi lay soxal, mooy ñi nga xamante ni dañoo bëgg jëkkër te amuñu ko. Maanaam booy jëflante ak ñoom, durée bi, maanaam àpp bi, dafa am àpp boo xamante ni moom nga leen di jox, waaw wala déet?
Waaw, nit day baaxawut àpp, waaye man suñ borom dimbale na ma ba nga xam ne si ni ñi nga xam ne dama leen liggéeyal 6 weer laa leen appal.
Te it suñ borom ak ma ciy defal tawfeex pour ñu am jëkkër. Ndax dañuy wax ne du palaasu Yàlla nga taxaw, waaye dafa am ñoo xam dañoo jubóog suñ borom. Bu la Yàlla dimbalee, maanaam li suñ borom bëgg nga di ca nekk, da ngay doon xaritam. Te nit boo doonee xaritam rek, loo bëgg da la cay jàppale. Te suñ borom tabaaraka wa taala dafa am ay xarit. Te it xam nañ yoon wa nga xam ne moom ngay jaar ba nekk xaritam. Te it duxuñ di jug ci yoon woowu, ndax bu la Sëriñ Saliou yaralee boppam, mënatoo yàqu. Nagam nam bëgg nga mel ko rek lay mel. Léegi nag boo continuer ci yar booba la Sëriñ Saliou yaroon, amul aaj joo mënta faj. Nit day dem fu ne, nit day man de ñaanal naa koo xam ne Sëriñ Tuubaa rek laa la koy seddal. Nee na ma dem naa Casamance, dem naa Mali. Waaye keroog bi mu ñëwee, benn taximaan moo ñu boole. Keroog bi mu ñëwee, bi mu ma gisee rek, dana ma: "Sëriñ Abdou, daa mel ne dama laa gisee rek ñu ne ma yow mii de yaa war a faj sama aajo." Te noonu la demee. Ba mu ñëwee fii lay aajoom faju, te lu ne lu ne lu ne ñàkk na ko. Ci kàttanu Yàlla, ñi nga xam ne Yàlla boole nañu ci wàllum ñaan, ñoo xam jigéen ñi nga xam ne si dañoo bëgg borom kër te amuñu ko, 6 weer laa leen appal ci kàttanu Yàlla. Am na ci ñoo xam ne si nii 6 weer ya sax du mat, suñ borom def tawfeex. Am na ci koo xam ne si nii weer wa sax far matut. Wallaahi, am na ci koo xam ne weer wa sax teg ba ma ko waajuram di indil, ànd ak yaayam ñëw. Bi mu ñëwee toog sama saal, wax ma lam may wax, dana ma: "Kii dañ koo liggéey." Ma ne ko: "Déedéet, bul jëfandikoo loolu. Da ngay xaar ba ma xool sama xam-xam. Bu fekkee ne dañ koo liggéey, dinaa ci xam dara. Bu fekkee ne rab moo ko def, dinaa ci xam dara." Bi ma ko xoolee, consulté ko, ne ko kii du liggéey, du dara, rab moo ko jàpp. Te bis buñ ko sangatee, insha Allahu taala, ci kattanu Yàlla, balaa mat 6 weer dana am borom kër. Mu ne ma xaa, ma ne ko waaw. Yàlla dogal na ba mu jëlee sangat, avant moo ñëwaat, wallahi wal kitaabi, avant moo ñëwaat, may nañ ko borom kër.
Macha Allah. Mbokki internet yi seetaan, weddi xuuxaan nuñ ko olof di waxee, werante tekki tubéy la. Numéro baa ngi noonu affiché. Képp koo xamante nii rek am nga problème boobu, composé le numéro bi nga daat koy woo. Bu soobee Yàlla, sa aaju dina faju bu baax a baax. Mu mel ne li nga xamante ni wàllum ut kayit la, ñi nga xamante ni dañu nekk Sénégal wala ñu nekk bitim réew, da ngay jëflante ak ñoom tamit.
Waaw, kayit moom da cee am loo xam ne xalwatu man laa ciy ñaane. Bu fekkee Yàlla dogal na jaamu Yàlla bi woowee ma Sénégal wala mu wooyee ma Europe, li may njëkk a def moom it xoolal ko ba xam, ndax doomu aadama liy tax tànkam diis ñaare ci jëmmam lay nekk. Daanaka réew du gàllankooru. Koo mën di gis, doomu aadama bi mooy gàllankoor. Mën ngaa nekk États-Unis, États-Unis neex bay bëgg a dee te yow doo yëg neexaat bi. Mën ngaa nekk Sénégal tamit, Sénégal neex bay bëgg a dee te yow, mën ngaa nekk fenn tamit mu naqari bay bëgg a dee te yow doo yëg naqari bi. Loolu lépp ay ni nga da ngay dem ci ki la mën a consulter, mu consulter la. Man ku mu mën a doon nga war a am ay këyit, bala ma laa ñaanal ci këyit, dama lay xoolal listixaara wala ma seetal la sa seetu rawxaan, xool lan moo gàllankoor këyit yi. Ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ne xool naa ko ba ne la nii de, bu ñu ko defee këyit yi am. Am na ci ñoo xam ne ni bi ma leen di ñaanal ba def sarax yi ñuy def, maanaam ca biir weer wa ma leen ñaanal ca lañ jot seeni këyit. Am na ñoo xam ne ba mu yàggee ba yàgg, ci ñaareelu weer ba ci lañ ma woone ma këyit yi jàppandi na. Loolu moom suñu borom ñu ci defal tawfiix, ndax am na ci ñetti feni xalwatu yoo xam ne si ni dañ koy duggal jaamu Yàlla yi nga xam ne si ni dañ leen di ñaanal ci wàllum këyit, moo xam ki nekk Sénégal, moo xam ki nekk bitim réew. Waaye daal maam, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ci am ay résultats yoo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, waaw.
Am na mënin boo xamante ni aussi ñu ngi la koy waxal, muy waa maanaam wàllum jaaro. Am na liggéey bu mucc ayib boo xamante ni tamit moom nga ciy def.
Waaw, jaaro moom dañ ciy def bayra, dañ ciy def kaaraange. Jaarub Sëñ Abdu bii day, maanaam doo dégg ñu ne nit takk na ko ba arrêté nañ ko, ma nga ca palis. Déedéet, déedéet. Defal naa ko nit Allemagne, mu ne ma: "Sëñ Abdu, doon naa jàppoon nañ ma fi, dugal ma kaso ci lu ndaw. Diggante bi ma takkee sa jaaro beeg léegi, def naa fi lu ko raw foofu, kenn tudd ko." Jaaro bi day fay wax. Waxuma la waxi kese nii de. Amul kenn kuy takk jaaro bi ñama: "Sëñ Abdou, sa jaaro ba takk naa ko, waaye maa dañ maa arrêté tey wala damaa dugg ci coow." Déedéet. Te it góor ñi danañ la bëgg, jigéen ñi danañ la bëgg.
Te képp ku ko soxla, bu ko bëggee ci yow, am ko.
Insha Allahu taala. Góor ñi danañ la bëgg lool, jigéen ñi danañ la bëgg lool, sa bopp dana yëkkati ko lool. Amul kenn ku koy takk ñu koy yërëm naan kee nangam nangam. Déedéet, da ngay faj aajo, waaye kenn du faj say aajo. Lii maa la ko wax, man sëñ Abdou Mbacke. Bayra la, kaaraange la, yëkkatiku la ci saw askan. Ki nga xam ne ni dafa nekkoon ci barab, ñu jël ko, ñu dàq ko, nga xam ne dañ koo dàq ci loo xam ne si nii neexu ko, ci kàttanu Yàlla bi ko takkee, ñoom ci jëm moom ñoo koy woowaat ne ko ñëwal. Te buñ ñëwee, poste ba mu nekkoon dañ koy yëkkati ba ca kaw. Du nekk fa mu nekkoon, ca kaw la jëm.
Baa li nga koy liggéeyee méttiwul ba nga xam ne askan wi képp ku ci bëgg rek dina si mën a jot?
Lu baax lenn méttiwul. Xam nga lan moo metti? Lu wérut. Loo xam da nga koy def sa xaalis ba noppi doo gis, loolu moo metti. Waaye lépp loo xam ne nii nañ la ko waxee noonu la amee rek, méttiwul. Amul man Sëñ Abdou Mbacke boog jàpp ni may sàkkoo xam-xam, dem ci nit ku ma mag, may gëstu ci moom turu Yàlla wala may gëstu ci moom xam-xam boo xam ne mën naa jëriñe, loo ma ko mën a joxe te mu wér, jaral na ma. Loolu mooy xam-xam. Lu ñu la ko mën a joxe na la jaral, ndax da nga doo man du may lu mu mën a doon waru séentu la ngay joxe, da ngay séentu njariñ la lañ la war a jox, la muy jariñ ngay séentu. Waaye fi ne li seer, man li ma jàppee lu seer, Ab junni sax boo ma ko joxoon te la ma la jox wérut, loolu dafa seer. Boo ma joxoon 1 million te la ma la jox nga gis mu wér, la nga ko bëggee woon am na, loolu seerut. Loolu laa ko jàppe. Waaye ci kàttanu Yàlla, fii ku fi ñëw ci kàttanu Yàlla da nga xam ne Sëñ Abdou li am lim yor seerut, ndax li tax seerut mooy da nga ci gis satisfaction, te loolu moo ci am solo.
Macha Allah, balaa ñuy jeexal waxtaan bi, dañuy laaj rek dernière laaj boo xamante ni ci actualité dëkk bi la. Gis nañ fan yi passé jiyee yi nga xamante ni am na ci réewum Sénégal, soit yenn yi taw bi moo ko causé, yeneen yi aussi leneen ak leneen moom moo ko causé. Naam amul ay tegtal wala ay sarax yoo xamante ni mën nga ko baaxee askan wi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan pour mën a mucc ci yooyu?
Maanaam réewum jullit daal lay tax suñu Borom gën leen a yërëm, gën a wàcc xéewal ci ñoom, lañ leen di tere dañ koy moytu. Doo doon ne jullit laa ba noppi yem ak ñi yem ak raw sax ñi doonul jullit. Te loolu da nga koy gis Sénégal, ku ne jullit laa ba noppi raw ñi doonul jullit. Musiba ma leen Yàllay teg dañu koy teg ñun. Loolu la ñu war a daw, ndax fan yi maa ngi fiy dégg ay góor jigéen ak yu mel ni yoon loolu, te lépp lu ñu dal ci wàllum natt loolu moo ñu koy teg. Saa suñ demee, ndax dégg nga jamono yonent Yàlla loolu, musiba ma yemutoon ci ña ko doon def dong, ndax dañuy wax ne ay du yem ci bopp borom. Léegi nag bu ñu seetaanee ba loo xam si ni yéefar yi sax am na ci ñoo xam ne jombale nañ ko seen bopp, ñun jullit ñu leen ciy roy ba dàq leen ko, bu boobaa lu ñu ci fekk it bu yeboo ñu xam ne loolu la. Ñaawteef yi dong moo waral lii, du ay sarax yu ñuy génne wala nangam nangam, déedéet. Buñ toppee Yàlla tabaaraka wa taala, xam ne ay jullit lañ ci def ji jëf jëfi jullit, am jëruñ ñuy sax sa sàkk sarax. Luñ bëgg dañ koy am, te it maanaam ci kattanu Yàlla suñu Borom moo ñuy dooleel, ndax ab jullit Yàlla da koo bëgg, ab jullit Yàllaa ko yoral boppam. Waaye nag doon ab jullit ba noppi maanaam yow sax maanaam tey jii ka doonut ab jullit sax buñ ko gisee dañuy jàpp ne mooy jullit ba yow yaay ji yéefar ba. Loolu ab jullit war na ko rus, te ñun loolu dañ koy def. Da nga fii gis maanaam benn ndaw su la romb nii tey, da ngay xool ba xam kii ay yére la sol wala lu mu sol. Ah, nga gis benn xale bu góor bu la romb, doo xam ba xam kii yére la sol wala lu mu sol, ay taatam da nga koy gis ci bitti wala nangam. Maa ngi jégal ci kàddu yi. Loolu ñaawteef yooyu nag bu dajaloo nag, maanaam mun gis nga rey fi ne ni mu bare, da ngay gis kii rey doomi nijaayam, doomi bàjjan, ñaar ñu waroon takkante wala dara, nga xam ne lu ci am bërki dem boo njaay, doomi di njaay ji rey doomi bàjjanam. Loolu daa nga ko dégg ci réew mi. Réew mi fi ñu jëm dañ ko xamuñu ko, ndax dañu dëkk ci tooñ Yàlla, te Yàlla moom boo ko dee tooñ moom ay musibaam la yor, da koy wàcc. Du ay sarax, xam nga nax sa bopp baaxul, maam di def la la neex ba noppi naan ay sarax wala nangam nangam, déedéet. Man nanguma loolu. Dañuy teg ci yoonu siraatul mustaqim, gëm ne ay jullit lañ, fas yéene di jàng Alquran, di jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi fi mag yi bàyyi, di def ay istixfaar, di jéggalu suñu Borom tabaaraka wa taala, di sàkk sarax, di jubal. Loolu bu ñu ko dee def, réew mi day naat, day neex. Kenn mënta tee ba réew mi du naat, du neex. Waaye nag bu ñu bëggee nekk ci la ñu neex, ah, fo mi fii, njaalo bi fii, taxawaalu bi fii, ba noppi bëgg ne nag naan sarax wala nangam naan, dañuy nax suñu bopp, déedéet.
Macha Allah, ci kàddu yooyu nga yëkkati, Serigne Abdou Mbacke moom lañ dalaloon tey jii nii fii ci sanslimitesn.com. Dañ koy daal di bàyyi rek mu tàggatoo ko mbokki internet yi, fàttali li nga xamante ni moom moo di adresse am ak numéro téléphone am pour képp koo xamante ni rek soxla na ay service am.
Waaw, Serigne Abdou Mbacke nekk fii ci Nord Foire, ginnaaw armeel Yoff yi, cité bi ñu naan cité Apex yi. Maa ngi ñaanal jaamu Yàlla yépp, képp koo xam ne mi ngi dégg sama kàddu, maa ngi lay ñaanal suñu Borom defal la jàmm, defal la tawféex, lépp looy lijjanti rek suñu Borom def ci ak jàppandal ci barke Borom Tuubaa Xaadim Rasul. Maa ngi ñaan tamit képp koo xam ne si nii am nga yitte ju la jaaxal ak foo ko mën a yóbbu mu të, bul découragé wu, ñëwal seet Sëñ Abdou Mbacke nga xool. Bëgguma nit ne damaa sonn, ñaanlu naa ba sonn, kon nag damay toog, déedéet. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne man xaraxal baaba walaja walaj. Nee na bunt bii boo téye woon di ko fëgg, di ko fëgg, di ko fëgg, bu yàggee danañ ubbi bunt bi. Waaye boo fëggee benn yoon ubbi wuñ la, nga fëgg benn yoon ubbi luñ la rek nga dem, bu mën nañ laa bañ a ubbil. Waaye boo ko téyee di ko fëgg, di ko fëgg, di ko fëgg, bu yàggee danañ la ubbil. Kon nit ki na jàpp ne bu dee ñaanlu, di ñaanlu, di ñaanlu, bu yàggee dana dajee ka koy ñaanal ay aajoom faju. Waaye bul ne man mii kat dem naa ci diw mii ñaanal na ma, gisuma lam ma doon ñaanal, damay toog, déedéet. Noonu du àdduna. Suñ Borom dañoo bind ci àdduna ñu sonn, dañoo war a sonn. Nit ki du tàyyi, ndax tey jii hôpital kat da nga fa yóbbu sa malade mu xëy suba faatu. Est-ce que da nga naan bu ma xëyaatoon suba sama amaat malade dama koy bañ a yóbbu hôpital comme que ma fa yóbbu woon faatu na? Déedéet, da ngay demaat yóbbuwaat ko fa. Sëriñ si it noonu lañ mel. Ñii Yàlla da leen a may lii, ñii Yàlla may leen lii. Boo demee ci kii say xaajo faju, demaatal ca keneen. Bul dem ca kala ñaanaloon nag, mën ngaa bañ a demaat ci moom ndax ñaanal na la lam la ñaanal gisoo ko. Waaye bu mu tax nga ne man kat du ma dem ci Sëriñ Abdou Mbacke, déedéet. Waaw, maa ngi ñaan daal suñu réew mii nga xam ne amuñ lu dul moom, Yàlla na fi suñu Borom def ay teraanga, defal ñu jàmm àddina ak jàmmi alaaxira, te jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Numéro bi nag mi ngi doon 77 434 93 18, 77 434 93 18. Bu fekkee ne Tigo bi la, mi ngi doon 76 647 90 00, 76 647 90 00. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.